Yu baax yi gën baax. Xale yi amul wiisu or. Ñeene yéen a perte, yéen a toog def seen association soxoraale. Xale yi ñëw Touba def foire. Ñu gis seen sinam nga ne yéen a commentaire naa xale yi jënd 4 millions or, ana ñu takkaayuñu. Xale yi duñu mën a takk jour maa ngi ndax da ngeen ñu doon bëgg a lekk man, da ngeen mën a bëgg a lekk man dëmm yi. Jàpp sama tur, man doomu jàmbur laa. Su ma jëndee or yéen laa ko jëndal, su ma takkee yéen laa takkal. Man sama xol bi laay seddal ak sama image, man bëggal sama xol, sama dund, sama rêve. Lii dama ko mas a rêve nag. Man ku ma xam-xam ma ci or, man or dama koy nelawaale, di ko fanaanoo, di ko sangoo, bokk ci man. Kon su ma rêvé collier màggal jot, ma laal collier raadu ko bu ni muut, def grand brodé bu 200 000, mu jërmeelu, ma wàccee sama collier def ko. Léegi lu ci seen yoon. Ngeen naan ana xale bi waxoon collier 4 millions or bi du ko takk. Takkuma ko jour màggal mi, takk naa ko lendemain maa ngeen gis. Pare guma ci yéen asi. Bu ma ñëwee Dakar dootoo leen wax ci nit yéen, dootoo leen sax commentaire ci kenn. Di ngeen lijjanti seen vie ak ni ngeen di préparer seen vie, lijjanti seen nday yooyu nga xamante ne lekk ñu naanu ñu sonn, ngeen jox leen manger boire. Comme nag pour l'instant yi damay savourer sama màggal. Benn xale bu perte bu tekki dara démb bu amul dara lu baax, xale bu woote ñooñu takk ko wisu or, xale bi leen Amérique ka ñëw te prouvé woo dara ci sa dëkk. Nawloo man xale bu joué théâtre perte, xale bu topp artiste, artiste tëddee la ba nga naax, takku la, nawloowu la, nga ne yaa commentaire dugg ci sama gaar, dootoo leen ko defet. Su ma ñëwee Dakar dootoo leen kaa ci benn xale. Yéen xale buy ràngoo ay or sax di génn ci mbedd bi du ngeen kaa ci moom. Asamaan xale bu ñëw màggal nag def li mu war a def, Sëñ Tuubaa teral ko. Sëriñ Saliou laa la giñal benn par benn yéen ñi ma commenté. Ma ñëwee Dakar xale yi wàccee nga xamante ni seen xaalis nañ ko laaj waa Baara mu waa Fass. Man sama xaalis jënduma ci champagne, man dewma ci boîte jéegu wàccee bu tey. Man góor lekku sama xaalis, benn gigolo encaissé wu ma ay 50 millions. Ah, ngeen sama garde ngeen dugg. Man sama xaalis dama koy dajalaatu di ko kerkeraanoo, lu ma nit may ma jël, lu ma ñaq boole. Barki Sëriñ Saliou Mbacke ba mu bëri ma dem jënd or. Man ku ma xam-xam ne or dama ko yàgg fanaanoo di ko yendoo. Ku xam Fan Mbacke xam day takk or bay takkal doomam or. Kooku daa faale or. Lan mooy or? Nit ñee koy takk di mbaam yeeg bëy yi dañ ko takk wala xar yi. Yéen soxor ngeen bon, jéem leen ko dajale uti yi lu ngeen mas a am. Yéen ñooñu ci commentaire di kàddu dugal sinap seen xaalis nga baara mu ndi ak faas li mu jëli ko bouteille champagne jéego mandi. Looloy seen métier bi, fay addition bu cher, amee folie complexe, dem ba xamante ne fu ngeen jëm ngeen da ngeen toog da ngeen di kaa ci Fan Mbàkke.